Un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Alaaji Fadam, ñu ngi koy bëggee di kontaan ci moom parce que may nañu lu neex. Ah, Alino Mino, maa ngi koy ziar, moom bokk na ci gars yi ñëkk fekkee live yi. Alino Mino mu ngi wax waxu Malka Mbak, mooy luy coor. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Mais Alaaji Fadam, man Franc mi ma gis tey xàmmeewu ma ko. Franc, li mu wax waa Fass ëpp na, li mu wax Reug Reug ëpp na. Ñaar ñooñu la gën a song parce que dafa mel ni dafa répliquer itam. Dafa mel ni Gris 2 dafa am lu mu ko wax lu ko naqari, Reug Reug am lu mu ko wax lu ko naqari, Alaaji Fadam.
Buzz, maa ngi nuyu Omar Kane Reug Reug. Fi Reug Reug ak ci làmb, communication moo ko fa yóbbu. Buzz, Reug Reug, communication bi mu koy doog a tàmbali Sénégal, làmb yëpp dañu téewoon seen gémmiñ. Te boobi am na lu mu jàngi woon ci MMA ci wàllu communication, lu mu indi woon ci làmb. Mbër bu la Yàlla mayee doole, fit ak sañ-sañ, boo mënee communiquer lu tolloog sa sañ-sañ ak sa doole, di nga am kase boo xam ne ci làmb communication sax mën na la ko jox. Franc dafa dem ba découvrir ne moom bëri na li muy ñàkk ci làmb, sedd moo ko koy xañ. Franc bëri na li mu doon ñàkk ci làmb, sedd ak noppi moo ko xañ. Boo xoolee bi Franc commencé communiquer ak léegi, lim ko apporter ci làmb, xoolee ni mu baree. Bërki démb bi mu ërtalee Reug Reug, dama ne arène nationale amul ku toogoon ku taxaw, ñëpp jug, stade bi yëngu. Mu may waa Parcelles beneen coow. Modou Lo nekk ca kaw, Talfa jaar fële, Franc jaar fële, ñu teg seen bakkan bii ci suuf si ne Reug Reug ñëwal. Mbër mu ndaw boo bëggee feeñ da ngay attaquer mbër mu mag. Xoolal communication bu doy waar bi mu def, nga ne ko Gris 2, mu ne la man sax bu mag bi laa bëggoon waaye bàyyi naa ko. Xoolal humiliation boobu muy def, loolu ni mu amee solo.
Waaw, li mu wax waa Fass xaw na ëpp. Xam naa parce que am na boobu ba léegi Gris 2 ngi commenté, mais seetlu naa ni Franc bi mu waxee loolu ci Gris 2, Gris 2 waxatul. Mooy Gris 2, est-ce que tey ku ko jege du dem xool nag Gris 2 tuur ay rongoñ foofu mu ne?
Non, du ñàkk, du ñàkk. Instant yi damay ragal li muy tàng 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 mu ngi sàng.
Waaw, parce que maa ngi koy jël, gars yi ñu ngi naan jëlal Gris 2, maa ngi koy jël mais duggul. Est-ce que
Non, ndax nekkul di jooy, ndax nekkul di
tuur ay rongoñ ne kii yab na ma.
Mu ngi jooy, boo demee mu ngay jooy, mu ngay Jox ko cër, jox ko cër.
Nee na kii yab na ma tamit, joxuma cër.
Non, non, te Gris 2 bañkat la, ndongo daara la. Heure bii fii muy waxe yow nii, boo demee reer ba mu tegoo sax du ko lekk, ndax li ko Franc wax góor mus ko wax.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Métti na ma de, man de wax dëgg Yàlla, Gris 2 ci taalibe gi, Gris 2 ci mbaax gi, Gris 2 ci sañ-sañ gi, waaye lii ko Franc wax damay ragal tey jii bu xëy ne du ndekki du añ.
Non, damay ragal suba mu woote point de presse.
La ilaha illallah. Gris 2 dugal ko, mu ngi noonu, dugal ko, dugal ko ba dugal ko.
woote Wax bu ko Franc wax wañ bu ci taxaw dee.
Man de li ma ci gën a métti mooy noonu Franc di nooyee na noonu la Gris 2 di nooyee, loolu lu mu métti la. Gris 2 loolu métti na ma trop.
Nee na Su ma doon dem bay bëreeg Fass, Serigne Ndiaye 2 laay bëreel, mbër la. Mais koo xam ne bëreeg moom sax mën nga ko daan, leneen fekk la ci. King Modou.
Laa ilaha.
Buzz.
Non, tey saa waay lu mu leen wax nee na xamante ngeen bu baax, ay tàppet ngeen. Tey saa waay lu mu leen wax ëpp na. Tey saa waay bàyyiwul dara, Franc tey bàyyiwul dara.
Fadam, maa ngi koy ziar, di ziar wàlla bi.
Génn sa kanam gii nit ñi gis la. Waaw, génn sa kanam gi ngay làqatu nii.
Yaa may gis.
Waaw.
Gis nañ la.
Ñu ngi lay nan ngay jàngate communication Franc tey?
Non, communication bi ñi ngi koy rafetlu, ah, communication mbër rek lay wax, ah.
Mbër moom nii lay communiquer, parce que man sama mbër nii lay communiquer. Yaa ma gën a xam, mais man li ma ko mënta nungul lim ni Reug Reug tàppet la, loolu bu ko waxee moom tegu ko fenn. Parce que ku la daan lu ëpp 10 fois, xaw ma nag ñaata yoon la ko Reug Reug daan, kooku mënta nekk tàppet. Daje naag Reug Reug fu ne, bu doon da doon dajee sax parcelle mu ni tem, mais Reug Reug da kaa daan ci àll bi, daan ko Ndakaaru, daan ko Mbuur, fu ne Reug Reug daan na ko fa, kooku mënta nekk tàppet. Te gis nga bës, benn affaire laa wax ah. Waa parcelle yi tëggoon keroog làmb ji, mënoon nanoo doxale neneen lu gën a rafet quoi. Parce que Reug Reug bu jógee MMA mu nekk dernier jour avant saison bi di tëj, bu ñëwee pour man gars yi war nañ ko sargal quoi, rafetal affaire yi, bàyyi ko mu bàkku mu bëggee, après mu dem yoonam. Moo gën booy ay booy Talfa booy yëpp. Man Talfa dama koy bëggee parce que bandi la, mais gars yi nekk foofu di doke ne quoi, yooyu yëpp pour man yooyu yëpp jaru ko quoi. Parce que Reug Reug bu ñëwee pour yëngal affaire la, neexal, après ku nekk dem sa yoon. Moo gën mu ñëw saay gars yi di ko sonal ba Reug Reug gis nan ko naroon na fa am coow daal maanaam. Te xam nga te Reug Reug ñi si combat quoi, surtout parce que tamit Reug Reug mënta am combat ak Bombardier ñu fay nekk di ko wax ay combat ak Franc, wala moom combat ak Bombardier Franc di ko dëkk.
Mais est-ce que loolu enjeu wu combat Reug Reug ak Bombardier, parce que Reug Reug est-ce que du xam ni bu faqastaloo rek Franc nga koy xaar pour yen ko?
Non, Reug xam na li ko war si Bombardier. Reug c'est que da dul mbër bu xamante ni sax day bëree moom muy am yaakaar sax ni moom mbër moom muy bëreel dina ko daan. Gis nga combat am contre Sa Thiès. Man jàpp naa ni Bombardier mbër la, Bombardier ponkal la, mais pour man Reug Reug amul ku muy tiit ci làmb ji bës. Yàlla xam na ko, xalaatul sax maanaam Franc mi li muy wax nii, man gëm naa Reug Reug nii Reug Reug xoolu ko sax, Yàlla xam na ko. Moo fi nekk nag naa Reug Reug tàppet la, booy parcelle ay Seexu Mbay gars yi di kontaan. Mais Yàlla xam na ni bës billaay Reug Reug dundul sax li Franc di wax nii. Tapet kat mooy ban sénégalais ngay dem gis mu dem MMA ñu ko fay dóor muy reyante? Ban nit mooy def loolu nga ñëw sénégalais naa la tapet nga?
Mais moom peut-être am na raison yi tax mu naan ko tapet la.
Amu ko benn yoon la ko musa daan bës.
Mais Beuz sa waay na xam ne borom bikitu mbedd boo ko gis magasin, borom magasin nekk ci xel ma. Reug Reug dafa am lu mu def ci làmb lu Sénégal yëpp teg seen bët, ci MMA, ci lutte avec frappe ak lutte simple, lu ko Sénégal yëpp nangul. Waaye dañ ne Franc daa ñëw ci làmb nekk ci ay dynamique de victoire, te pour li nekk ci moom mën a feeñ, Reug Reug lay attaqué.
Mais mën na attaqué keneen ku dul Reug Reug.
Kaay ma wax la leen nga dégg ko de. Franc man su ma ko Franc su fekkoon man ci staffam laa bokk, du may Reug Reug jàmm.
Mais Fadam.
Xoolal, loolu moo koy may niveau pour mu mën a jóg.
Fadam Fadam, Franc mën na ut coow làmb feneen, parce que moom ak Sa Thiès gis nga ko. Dëpp nañ ko fi ñaata yoon caméra, ndànk ma wax la.
Dama ne Reug Reug, Reug Reug bu mbër demee bay communiquer bu tàng nii ci Reug Reug la ko mayul kenn jàmm.
ñaata yoon, ndànk ma expliqué Non, xam naa loolu, mais man Franc ñaata yoon lañ ko fi seeti mu naan Sa Thiès nii, Sa Thiès tapet la, Sa Thiès. Mais keroog gis na Sa Thiès Franc arène nationale, si xippiwul sax xool Sa Thiès. Loolu du yoon mbër boo
Lu mu def ci Sa Thiès noonu dina ko def ci Reug Reug peut-être.
Loolu la waroon a def ci Sa Thiès nag, lim def.
Franc Reug Reug la gën a bëgg, parce que Franc nee na Reug Reug li muy def sax keroog ci kaw la koy defee, mais saa yu wàccee Reug Reug nemb lay def.
Franc day tàngal dëkk bi rek, wóor na Yàlla day tàngal dëkk bi rek. Gis nga bu Reug Reug wàccoon.
Question que lu Reug Reug wax ci plateau bi, Franc tontu na ko, mais Franc seetaanul woon Reug Reug. Franc dafa seetaan Reug Reug am lu ko metti, moo tax Franc tey ni mu waxee tey musuma gis Francisco waxee noonu ci
Beuz, Franc yow mi Beuz xam nga ci yow Beuz da nga topp Reug Reug 2018 2017 bi gars yi di wane Reug Reug Lutte TV, moo tax gars yi bari xam Reug Reug. Reug Reug kenn mënu kaa wax ni que Reug Reug ragal la wala loolu. Franc li muy wax nii day gën a indil boppam coow làmb rek, moom loolu la bëgg, ñun comprendre nañ ko. Yàlla na Yàlla def mu gën a am coow làmb, mais Franc man conseil ma ko mu bëri ak Reug Reug jamono yi. Yàlla xam na ko, pour man mu xaar seen combat fii ak 3 ans dinañ bëri, parce que Reug Reug bu daanee Bombardier incha Allah si Modou Lo la jëm wala Ama Baldé wala Boy Niang. Franc mën na toog xaar après bu Reug Reug jëlee roi des arènes, ñoom ñaar ñu bëri combat bi si lay dàq. Bu mënee Reug Reug na ko dóor ba muy bëgg a dee, Yàlla xam na ko.
Kon Franc ku mën a bëreel jamono ji?
Moo Franc man su ma ko doon conseil jamono ji, conseil laa koy wax mu bëre ak moom wala doomu dàngu wala Gris 2, kum ci am dina am combat bu baax. Pour man moo mën guy gi quoi. Mu ñoo ñëpp nag kum si doon bëre, pour man Franc moom mooy favori, man pour man. Sama gis-gis Franc mooy favori.
Beuz man Nekkuma ci live bi de, bi mu naan moo mën kooku, man nekkuma fi de.
Non, man maa ko wax, man maa ko wax. Ah, loolu daa am problème. Faram yow kañ nga ragal gars yi?
Non, ñaari copain lañu, mais lu ci mënti dégg fu mu toll nii, Franc indi na fi coow yoo xamante ni Gris 2 xam naa ne day reposé wu di xool lan la war a tontu Franc. Reug Reug, Reug Reug, Leyti Sène mu ngi seetaan, ñàkkul Leyti dina woote. Xam nga Leyti dafa bëgg a réunion Fadam, Leyti gën a bëgg a réunion Sénégal. Leyti guddi gi nii nii lay message gars yi na leen demain matin réunion de crise.
Non, Buzz, kenn du si wax. Cheikh Dioum léegi Cheikh Dioum léegi la dugg ci live bi.
Dama ne dama ne Léegi seen melo ngit nee ko Buzz, nañu xam ne Reug Reug, bépp mbër bu dégg daali ci làmb, war ngaa jël sa bët bi teg ko ci Reug Reug. Ndax li tax mbëri di ko dëkk, li tax mbëri topp Reug Reug, li tax mbër yëpp bëgg a bëri ak moom, Reug Reug moo liggéey loolu ci làmb, moo def ay preuve am. Nee naa leen Thiaroye Géej yàgg na am champion.
Waaw, mais Fadam, koy dëkk wala koy bëreel mooy ko amul combat.
Waaye champion bu am plan de carrière mu ngi doog a am ci Reug Reug.
Fadam, Fadam, koy bëgg, koy dëkk wala koo bëgg a bëreel mooy ko amul combat. Mais ku war a am combat dans 2 mois lay bëre, ñu ngi si mois de septembre, doo ko bàyyi mu préparer combat am. Bu daanee kooku daan Modou Lo kay mën na la may sens.
Non, jàmm amu fi. Ban combat? Yow, Modou Lo bu muy teg nënd bi diggante Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye Eumeu Sène bëreeguñu, mu ñëw ci kanamam teg nënd, jàmm kay
Parce que ñooñu danoo ñamante, ñooñu danoo ñamante.
De déglu ma, déglu ma, Buzz. Na xam ne Modou Lo bi muy dëkk Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, keroog Modou Lo Balla Diouf la bëri daan Balla Diouf, Eumeu Sène daan Balla Gaye numéro 2. Biñ laaj xëyee laaj Eumeu Sène ne ko Modou Lo daf leen a dëkk, xam nga lu mu leen tontu, lu Eumeu Sène tontu? Dëkkuma, Balla Gaye la dëkk.
Waaw.
Te Balla Gaye moom dëkkoon moo ci mucc. Eumeu Sène ma yaakaaroon ne Modou Lo da ko fi bàyyi, moom la Eumeu Sène Modou Lo daan ñaari yoon.
Ndeysaan.
Làmb mbër day toll foo xam ne nii, bu la dëkkee rek waaj ko. Ndax Reug Reug day toll foo xam ne nii ci làmb, bés bi ñu ko fayee 100 millions ci franc da koy jël, ndax doful, ndax làmb yàggul.
C'est important.
Mais Fadam, pas jamono ji, parce que dafa am combat. Mais combat am
Non, bu dee ak moom léegi, xoolal, xam nañ ne Reug Reug am na plan de carrière te ndaanaan la, te làmb da koy xaar. Waaye dañ ne la pour Franc mën a àgg fi mu bëgg a jëm, Reug Reug mooy cible am.
Mais bu demee Reug Reug daan ka nag bu àgg fi mu bëgg a jëm, Fadam, mais bu demee Reug Reug daan ka, Franc moo la gën a xam ne Reug Reug ak man.
Li am cible ci làmb taxul nga bëre moom.
Bu demee Reug Reug da koy duma, da koy daanaat rek. Loolu
Waaye Reug Reug ma daan du gàcc ci làmb.
Ah, day tax saa booy day loolu da si baax sax, day billee Franc na ñëw, day tax sax sa waay booy gën a ñeme Franc après. Yow boo jéem a def dégg man Franc keroog action bi ñu def daf ma métti.
King Modou.
Ñoom waa Parcelle ñu organiser seen lamb, loolu lay xamal ne Reug Reug guerrier la. Ñoom ñëpp ñoo organiser, ay waa Parcelle la nga fa nekk. Reug Reug moom seul, wóor na Yàlla lijjantiwu leen sax, mu taxaw fi naa Reug Reug tapet la quoi.
King Modou, kontaan naa ci yow, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Malheureusement Baye Gueye mënu ma génne, moo tax mënu ma dugal une troisième personne, mais yow dinaa ci kanam.
Waa baax Na. Cheikh Dioum mi ngi si commentaire yi, bës jël ko, ay xam naa.
Dinaa ko jël incha Allah, dinaa ko
Fadam, bàyyil Franc.
Fadam, xam nga li tax sànq Gris 2 duggul woon?
Waaw.
Dama jéem ba sonn pour dugal Gris 2, nekkati Gris 2 mënul woon dugg ndax Baye Gueye dafa cangoon ci live bi.
Oh.
Léegi Baye Gueye li mu càng ci live bi, yow nga nekk ci, man ma nekk ci, Franc nekk ci, mu mot 4, mu dugal Gris 2 ba sonn. Nekkate pour man Gris 2 moo bañ a dugg, nekkate Baye Gueye moo càng ci live bi, maa ngi koy soog a gis.
Léegi doo ma rocc man nga dugal Gris 2 ndax mu libre.
Non, instant yow sax mën nga fi ne fu mu toll nii, mais problème bi mooy man xaw ma woon loolu. Léegi nag nañ essayé ñu xool ndax vraiment Gris 2 moo ragal Franc ba ñu dugg tontu, wala Gris 2 mën na dugg. Essayé waat naa demande bi.
La ilaha illallah.
Waat naa demande.
Ay waay, bii coow Yàlla bu mu jeex.
Suspense baa ngi yëg, ñëpp ngi toog di xaar Gris 2.
La ilaha illallah.
Ñëpp ngi toog.
Te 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 te. Ay waay, sama xel ñaaw na. Gris 2 day.
Demande bi dem na, ñëpp ngi toog di xaar Gris 2.
Ay xeli ma jinjeer ji sedd yow. Gris 2 ngi ñëw.
Ma café bi ma naan tey du ma nelaw.
Yee, na ma laal jinjeer, même kaasu jinjeer foofu.
Jox ma kaasu café bi, tey du ma nelaw, tey du ma nelaw.
La ilaha illallah. Ay waay, Gris 2 ngi ñëw.
Mais nag Fadam, wax bi ma gën a garaaw ci Franc tey mooy Reug Reug buy dund ak buy dee dinañu laale.
Mais loolu yoon.
Wax boobu dafa ëpp.
Dama ne Oh, Ama Baldé waxoon na ko Modou Lo ne ko ba ngay doxee bant dañuy bëri.
Fadam. Wax boobu dafa garaaw.
Dama ne waxu dama ne.
Booy dund ak booy dee dañuy bëri.
Dama ne Reug Reug, képp kuy mbër ci làmb, bu fekkee ne am nga jom, bu fekkee ne bëgg nga dara, di nga jël sa bët bi teg ko ci Reug Reug, ndax ndaanaan la, champion la. Gris, gis nga Reug Reug bu fi defutoon dara, billaahi wallaahi, Franc du ko xool.
Mais dafa nekk mbër mu am ay qualité. Qualité yaa bëri. Waaye xoolal Reug Reug lim communique contre Sa Thiès. Xoolal fa mu yóbbu niveau làmb ja. Xoolal fa mu yóbbu ca làmb ja ci communication.
Ndeysaan.
Man de su ma bokkoon ak Franc du teggi tànkam. Xoolal Franc na combat ma Quench taxaw wala combat ma keneen wala combat ma Gris 2, mais teewul ca signature bi sax day joxoñ Reug Reug.
Am na solo. Alaaji Fadam, maa ngi lay jëlaat léegi parce que affaire bi dafa càng. Il faut ma jéem a xool ndax mun naa dagg dugal Gris 2.
Boo ma génnee rek, boo ma génnee génne keneen rek, boo dugalee Gris 2 mu dugg.
Voilà, parce que Gris 2 il faut Fadam ñëwaat. Il faut Fadam ñëwaat parce que Gris 2 tey lu ko Reug Reug wax, man ci sama bopp daf ma metti. Lu ko Franc wax man daf ma metti. Waaye itam Reug Reug li ko Franc wax tamit metti na ma. Cheikh Dioum, il faut ma jël la ñu waxtaan ci. Gris 2, il faut ma jël la ñu waxtaan ci. Mais Gris 2 fu mu toll nii yónnee naa la, essayé def demande, jéem a dugg ñu xool ndax Gris 2 dina ñëw. Maa ngi essayé Gris 2. Li jaral na ma reprendre live bi. Li jaral na ma reprendre live bi, ah, parce que cas bi dafa délicat. Gris 2, xam nga xool. Gris 2 ne peut pas participer. Nañ essayé waat dernière fois. Bu Gris 2 ñëwul nag ñu reprendre live bi, gars yi. Ok. Ma xool ndax tubaab lu muy wax, quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Waaw, invité nañu Gris 2, nañ xool. Gris 2 li mu wax dafa bari. Cheikh bu Reug Reug itam li ngeen war a wax dafa bari. Tey du ma café, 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 café. Tey du ma nelaw. Tey du ma nelaw, amul nelaw. Et gars yi, maa ngi reprendre live bi. Damay reprendre live bi léegi parce que il faut ñu jël Alaaji Fadam leeral Gris 2 Franc, leeral Reug Reug Franc ak Cheikh Dioum. Sa Thiès bi tey Franc xóotu ci, mais Franc li mu wax Gris 2 man daf ma metti. Vraiment, Gris 2, tu es mon frère. On a de très bonnes relations. Man mënu ma woon xalaat sama àddina ni que nit dina lay yeb ba di la wax yenn wax yi. Reug Reug dugg si na. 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 Mamadou Yamar moo ne Reug Reug dugg si na. Allahu akbar. Waay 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 waay, laa maa ngi xar. Reug Reug ñëw na. Tëj tëj. Reug Reug ngi ñëw. Tëj tëj. Gris 2 ngi ci live bi. Tëj tëj. Franc mu ngi xaar. Tëj tëj. Am na promoteur bu def demande. Tëj tëj. Gars yi, maa ngi reprendre live bi. Ñëwaat leen. Promoteur bu mag def na demande. Promoteur bu mag a mag a mag ci Sénégal. Combat yi ci gën a mag jamono ji tëgg na ko. Promoteur bi def na demande. Man xalaatu moon sax promoteur boobu dina, promoteur bi def na demande. Reug Reug dugg si na. Reug Reug dugg si na. Waaye nag Franc mu ngi ci ligne bi. Franc wax na Reug Reug loo xamante ne kenn xalaatu ko ci àddina. Cheikh Dioum ngi ci ligne bi. Waaye Gris 2 ngi ci ligne bi. Te dégg naa Gris 2 buy wax ni lay waxee. Ah waaw, man nii non Franc. Eh gars yi, ñëwaat leen ci live bi léegi léegi. Non, maa seytaane ah.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien.
Waouh, j'avoue qu'il est fort.
Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson.